Auzu billahi min alsheytaani rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi ali azim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sunu mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu. Tey la àllarba, mu am rendez-vous boo xam ni waa kër gi nu ngi koy jéem ma respecté, muy rendez-vous boo xam ni sama diggante ak yéen la. Nu koy sant nag Yàlla, di julli ci yonentam bi, di sant sunuy waajur. Diine la nuy waxtaane, parce que diine nu ñor. Waaye diine ji nuy waxtaane dafa xaw a tumuranket lool, ndaxte Yàlla daf ni wa hadaynaahu najdayni, ci ñaari tànk lay doxe. Te bi islaam taxawee ba léegi ci benn tànk lay doxe, mooy tànku bind mi, mooy tànki xaraf yi. Nuy jéem a taxawal tànku adat bi. Ñu ngi ci nag 38 émission. Tudde émission bi Àllarbay Touba TV. Seen jaam bu ñàkk solo boobu tudd Habib Mbaye moo leen koy defal àllarba ju jot. Tey di àllarba 29 mars 2017. Di leen wax ni ñetti téléphone yii bépp boo ku ma ci woo rek di nga ma jot, parce que nit ñi quelquefois dañuy bëgg a exprimer li ñuy yëg wala li nga xam ne gis nañ ko wala constater erreur yi nga xam ne daf ci nekk. Kon ci ñetti téléphone yi nga may jote, wala boo koy def ci ordinateur ci àllarbay Touba TV @gmail.com. Di wax ni Olof Njaay dafay léeb ni lëg bu maccee alom na ko gërëme coy. Kon lii nga xam ne nu ngi koy def yàgg na lool, parce que bi ma amee 33 at laa commencé sóobu ci diina ji, maa ngi ci 75. Da ngay dem ba doo am foo ko waxe. Kon ki la jox, ki la ne la kaay wax, jox la télévision ngay wax, nit ñi di la déglu, kooku amoo payam. Kon yàlla na nu Yàlla fayal Mbàkke yu fay mi moom Touba TV bi. Buñ fa jógee di wax ni émission bii may def, waxuma ko pour jullit, waxuma ko pour catholique, waxuma ko pour keneen koo xam ni ma ngi nekk ci ngëm-ngëm boo xam. Dañu ko wax pour nit rekk, nit mi Yàlla bind def ko muy kuutaayam ci kaw suuf, mu teg ko ni ko suuf saa ngoog yaa ngoog. Ñi nga xam ni dañu jëkk a ñëw liggéey ci lu baree baree bari ba gis ni bëre bi nga xam ni moom la Yàlla teg ci diggante nit ki ak suuf si, nan lan ko war a mën a mënee ba am ndam ci kaw suuf. Bi ñu ko defee ba pare, ñu daldi wut moyen boo xam ni dañ koy jàllale, mooy communication organisée, muy nun nan la ñuy binde bàyyi fi ba nga xam ne ñiy ñëw fii junniy at, jaari junniy at, 10,000 at, bu nu ñëwee dinañ xam ne fii lan toll woon, nu continuer ci. Kon li nuy wax bàyyiwunu kenn, parce que diine yi ci nekk ci àddina beeg gëm-gëm yépp moo xàjjale nit ñi rek.
Waaye bu fekkoon ni la mag ña teg ba pare ni fàttewuñ ci dara, parce que nii lañ ko Yàlla wàccee, nii lañu wàccee, nii lañ ko liggéeyee, kon àddina du am problème yi nga xam ne moom la am. Problème yi nga xam ne nag am na, ñépp gis nañ ko, àddina bi dafa tënku. May wax ni bu nu bëggee tinkeeku rek, nanu dellu siwaat ci alxuraan. Waaye bu fekkee ni par exemple ña nga xam ne ñoo weex, ñoom dañ ne alxuraan buñ ci waxuñu ci dara. Ñi nga xam ne ñoo tikk, bu nu yoree alxuraan it xuloo nañ ci ba déggoo wunu. Ñun bu nu ko jëlaatee di ko settantal, benn problème rek la nu am, mooy sunu doom yi nu jàngal jàngale tubaab, ñoom tubaab bi la nu gëm, gëmunu lii nuy def, te lii tubaab di ñun. Kon maa ngi wax ci kàddu koo xam ne dafa dem jàng tubaab ni ñoom, wëlbati ko di wax alxuraan ni nga xam ne noonu lañ ko, ni noonu la ko déggee. Sunu émission bi mu nga xam ne dafa mujj, dañ doon wax nan la nit bi mu wàccee ci kaw suuf, bi mu liggéeyee ba téye ko, bi muy passé consigne yi, nan la passé consigne yi. Parce que nit ku ñuul lañu tëj Afrique, mu liggéey ko ba mu mat, mu war ko jàll ci la ci ku tikk gi. Passation de consigne bi nga xam ne mu nga ci alxuraan, parce que alxuraan daf ni maa farratnaa fil kitaab min shay, fàttewuma dara. Kon foofu la ñu yemoon ci sunu émission bi passé. Kon dañ ciy dellu si. Émission bi passé fii la ñu yemoon. Di leen fàtte lee wax ni bu ngeen xoolee cadre bi nu nekk, nekkunu ci salle ban ko doon defee, parce que foofu dañ fay def ay travaux, nu ñëw ci salle bii. Moo tax fond bi ngeen daan gis toujours mu changé. Ni ay nit bu nuy joxalante fii, bu fekkee ne da nga ko bëgg a màndarga, da ngay xool ci athlétisme. D'ailleurs mooy tëj toujours athlétisme bi, mooy relais bi nuy def, relais 100, 4 fois 100 wala relais 100, 100, 4, waaw, 4 fois 100. Kii day dow 100 at jox kële, mu jox 100 at, kële jox mu jox 100 at, 100 mètre. Mais ci diggante bi dafay yore benn bant boo xam ne day dow ba di ko jox ko ko muy soog di démarrer dow. Loolu la ñuy wax relais. Bant boobu, témoin boobu nga xam ni mooy dow naa 100 mètres yi jox naa la ko, kii dow 100 mètres yi jox na ko ko, loolu mooy témoin. Témoin donc bi nga xam ne moom la ñuy joxalante ci depuis bi nit ñi nekkee ci kaw suuf, ma ngi ci alxuraan. Kon dañuy ñëw ci départ relais bi bala ñuy wax témoin bi. Fii laa yemoon bii passé ne yonent Yàlla Ibrahima dafa am ay gan, gan yu tedd. Bi nu ñëwee rek, mu xool ganam yi nu tedde, mu dow ni daf leen di defal benn, daf leen di teral, dem jënd, jël benn nag bu ndaw reyal leen ko. Foofu la nu yemoon. Ni wala xad jaat rasulana Ibrahima bi bushra, xaaloo salaaman, xaala salaamun, fama labisu an jaa bi ijlin anizin. Ni bi nga xamee ni ñoom ganam yooyu ñëw nañu, muy ñu Yàlla yónni, nu ñëw ci Ibrahima, dañ ko ni jàmm, dañu ñëw ci jàmm. Mu ni moom itam mu leen jàmm. Mu daldi jóg wutal, di leen wutali lu mu leen terale. Mooy aaya bii. Aaya bi ci des nu ne la Falama raa aydiyahum laa tusallu ilayhi nakirihum wa aw jasa minhum xiifatan xaalu laa taxaf inna arsalna ila xawmi luutin. Fii le problème de procédure de changement bi am, parce que ki nga xam ni dafa jóge ci suuf di wàcc, bi mu egsee yonent Yàlla Ibrahima dan la ni ba mu leen di ba mu koy jox teraanga ja, boo jëlee teraanga ji ak yeexe na jox bi mooy jàpp 1461, waxoon naa ko fi. Bi nga xamee ni teg na ndab li kenn laalu ko, nu ne la mu am lu mu fitam dem, mu gis nga dafay toog ba ci ak mu xalaat, xelam ñaaw, fitam dem. Nu ne la bi fit wi demee mu am lu mu ragal, mu nu ne nakirihum nakirahum wa awjasa minhum xiifatan, mu jàpp 1461 di bii. Foofu la nu yemoon. Ni la bii day wàcc, bii dafay tëdd, bii bi mu wàccee donc nu ne la kon Yàlla dafa indi ay contrôleurs yoo xam ne dañuy ñëw contrôler si ndax programme bi nga xam ne jox na nit ma ngi daw correctement. Comme ni ma waxe woon ni ba muy wàcce nit ca kaw suuf, wa alama aadama asmaahu kullaha la wax, wa alama aadama asmaahu kullaha dafa jàpp 622. Bi nga xamee ne aadama wàcc na, nuy liggéeyee liggéeyee liggéey ba keroog nuy wëlbatiku bëgg ko joxe, ban koy jox nit ñi, nu nga ko leen jox Tawreet. Nga gis ni boo nee wa alama aadama asmaahu kullaha mu jox la 622, nga ne Tawreet mu jox la 622. Kon li nga xam ne dafa wàcc moom la nu joxe. Waaye kii it bi nga xamee ni dafa wàcc nu présenté ko yëpp yi muy 1461 la yóbbu fi tamit 1461 la. Ma leen doon wax ni 1461 moo jàpp 703. Boo nee 703 mu jox la sab amiya wa salaasatun, mu jox la 1461. Mais lan mooy 703? Mooy ci sunu cinquième leçon lan ko jànge. Ni la Alxuraan principe bi muy dowee ñaar la, mooy ahad ak ëwël. Ahad mooy bi nga xam ne mooy départ ca Yàlla, ëwël mooy bi nu egsee ci addi ci suuf li jëkk. Wax leen ni leen ahad bi boo ko jëlee mooy 13, nga natt ko benn par benn mu jox la 91, jox la kàllaam wax. Moo tax Yàlla ni bu ma bëggee dara damay wax, innama amruhu iza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Waaye ki nga xam ne dafa wàcc ci kaw suuf moom ci 37 lay demee ëwël, 1 plus 2 plus 3 plus 4 ba 37 mu jox la 703. Kon gis nga munu la luy 703 mooy topp ya, trace ya, li nga xam ne dañ ko fiy bàyyi mooy ay tegtal nga mën ci topp. Kon bu fekkee ne la nga xam ne moo wàcc dafa moom la Ibrahima présenté muy 403, bi mu ñëwee bi mu ko yeexee présenté enjeu laalu nu li mu présenté, xelam dow, mu ragal fitam bi mu demee mooy la nga xam ne moom la ñu dëxëñ ci moom en tant que nit, moom la ñu wàcce woon mooy 703 bi dal di yëngutu. Kon da ngay gis ni fii ci axe de descente bi la, fii ci axe de marche bi la. Bi mu yëngutoo nu gis ni buñ ko peesee mu nekk benn, ñu ne ko laa taxaf, bul ragal, parce que boobu contrôle bi baax na. Nu ne ko kon bul ragal, ñun yónni wun nu ci yow, nu ngi yónni ci ñooñu ñu lóot. Foofu la nu yemoon. Léegi dañuy jàngat la mu leen présenté, parce que Alxuraan day wax Mais waxu alxuraan yëpp cax la. Luñ ci wax rek daf lay cax. Boo mënula dégg cax bi rek doo dégg lim lay wax. Kon bu fekkee ne moom bi malaaka yi ñëwee wàcc ci kawam, li mu leen présenté mooy nag wu nu roti. Xam nga nu naan la nit koo xam ni mu tedde ni Ibrahima, Yàlla bëgg a commencé ci moom diine, nu ne la mu jël aw nag bu nu roti jox ko ñaari nit. Xam nga boo koy xalaat ci logique rek da nga naan ay waxi lépp la. Waaye bu fekkee ni da nga jël nag wu ndaw mooy sëllu, ijilun mooy sëllu, mooy un veau, sëllu anis mooy lu nu roti. Boo ko jëlee mu jox la kii dafay jàpp 130, 103, kii jox la defe naa 768. Nga def somme bi mu jox la 871. 871 man ni la mooy correspondre déjà. Donc kon da ngay gis ni jongante bi nekk diggante malaayika yi ak yonent bi. Lu tax mu tegal leen aw sëllu? Nu ne la nga gis ni bu nu la nee sëllu bu nu roti mu jox la 864, mooy itinéraire bi nga xam ne tracé nañ ko ba aadamay wàcc ba ñu ba yëpp yi fan la war a yem. Nu ne la xam nga waxoon naa leen ni itinéraire bi dañ ni inna Allah astafa aadama wa nooyin wa ali ibrahima wa ali imran alal alamin. Waaye fii nag détail yu marche bi nga xam ne ci biir la, ci bi ñuy changer relais bi, ñeenti yonent yi nga xam ne ñoo taxaw ci mbir mi ci changement bi. Boo ko jëlee kenn ki mooy aadama, fa la yëf ya commencé, moom laa def rouge nii. Boo paasee nit ku ñuul ki bi nu liggéeyee ba nga xam ne dafa war a mat, ku tikk ki dafa ñëw dugg si ci moom pour jàng si wax ja. Mais ki nga xam ne moo ñëw Misra kan la? Nu ne la mooy yont Yàlla Yusufa. Kon Yusufa moo ñëw ci biir Afrique. Bi mu ñëwee moom toog na fa 430 ans. Bi mu wëlbatikoo nu génn, Musaa génne ko, yëpp ya fa mu war a taxawe muy Ali Ibrahima, fa mu war a taxawe programme am jeex ci yonte Yàlla Yaxya la. Nu indi Yaxya bi programme donc Adama jeexee, programme bi commencé, deuxième programme bi moo ko moo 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 yonte Yàlla Isa. Kon boo jëlee ñeenti yonent yii, kii di Adama, kii di Yuusufa, kii di Yaxya, kii di Isa, mu jox la 861. Nga gis ni Adama bii ak Isa bii bokk noog ñaar ñii, ñaar ñii ñoo bokk maam. Ñii ñooy waa Ali Ibrahima, ñoo nekk ci dëgg bi. Lu leen sëxër ah ki nga xam ne mooy garde yëpp yi ak kii nga xam ni mooy contrôler temps bi. Donc nga gis ma def ni lii ma def muy violette mooy waa Ali Ibrahima. Boo jëlee, boo defee calcul bi, 396 plus 39 mu jox la 435, jox la aqlul musaddixun, mooy l'intellect confirmateur. Loolu la waa Ali Ibrahima doon def. Nga ñëw ci Adama, fële yëf ya commencé. Nga ñëw ci Isa, deuxième programme ba fa la commencé. Nga boole leen mu jox la 436, jox la wàllu yu nasabun na wàllu yu nasamun, mooy gardiennage li nga xam ne mooy yëngatu ci nit, ruuxu gi. Nga gis ni day jàpp 436, kon kii mën na dugg ci biiram. Nga def somme bi muy 871.
Waaye Alxuraan indiwul ijlun anisin, dafa yóbbu bi in ijlin anisin. Foofu la li ñuy wax ni message foofu lay jouer, parce que moo yi ñuy utiliser moo am importance. Et bu nee bi ijlin par, mu jox la, dañ ci yokk deux, muy ñax la 873. Nga gis ni 873 bii daf lay yóbbu ci quatrième dimension ba. Li yonent bi daan wax ni allez chercher la science jusqu'en Chine, kii bi fii lay taxawee. Parce que bu fekkee ni da nga jël 873, Chine, Chine bi yonent bi wax, Chine mu ngi mooy lettre bi, 28e lettre bi, 1000 lay jàpp. Donc boo doon jël dimension yi, un, deux, trois, quatre lettres, quatre signes la. Mais boo ko tuddee nga yóbbu ko dimension phonique bi, chinun, mu jox la 1060. Kon ngelaw li nga xam ne moom koy ko waxee 1060 bi, boo ko waxee, boo ko tuddee muy alfun mooy 1000, wa sittoona mooy 60, nga def somme bi muy 873. Kon nga gis ni yone bi nga xamee ni par exemple contrôle yoneen malaayika yi pare na ci li leen Ibrahima présenté yépp, mooy li nga xam ne moo jóge ci asamaan sa ci, parce que kii nu mu malaayika yi ca asamaan la ñuy jóge. Kon dañuy indiwaale sirru sama yi, mooy secret bi ca asamaan, mooy jàpp 873. Moo tax Alxuraan manoo muusa ka muccet ba dégg ko te wëlbati ko waat def asra bi nga xam ne moom la yonent bi def, parce que foofa rek ngay jëlewaat archétype yi nga xam ne moo fa nekk nga mën ko liir. Ñu bari naan lawhil mahfuz, waaye bu fekkee ni ne moo ci quatrième dimension bi nga xam ne par exemple fa la yëpp ya nekk, doo ko mën a liir. Moo tax 869 non seulement day jàpp sirru samaa yi, mais day jàpp aussi ñaari malaaka yi nga xam ni ñoo fa nekk, kenn ki di Jibril, kenn ki di Asrafil. Boo nee Jibril wa Asrafil, mu jox la 873. Kon aaya bu njëkk bi, jàngat bi lii la. Mu des ñaareelu aaya ba. Ñaareeli aaya bi, parce que pour ñi ma déggul, aaya bii laa wax léegi, ci bii laa jëm si, mais dama doon wax ni émission bii nu def fii leen ma coupé, ni ma des na 5 minutes ma taxañ ko. Kon dañuy ñëw ci deuxième aaya bi, li nga xam ni moom la ñuy wax falama raa aydihum laa tusalli ilayhi, mooy ba mu gisee ni ay loxoom, loxo malaayka yi, loxo seeni loxo laalul ñam wi, mu jàpp 990. 990 moom waxtaanoon nan ko, bu ngeen fàttalikoo bu baax, mooy ba ma leen di raconter concours ba yonti Yàlla Suleymaan doon defar entre jinne ji ak nit ki, di leen wax ni jinne ji ma ngi yem ci 44. Boo jëlee 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ba 44, mu jox la 990. Boo demee 45, Aadama taxaw rek, dootoo mën a dellu, da ngay wëri. Kooku yeneen koy fàttali ko. Donc kon gis nga ba mun gisee nag kon ñii du seen loxo laalu ko, parce que comme ñoom nu ngi fi te dañuy dellu, kon mënuñu passé fii, moo tax duñ ko laal.
Maa moo tax man la 990 est la capacité limite de la troisième dimension, parce que benn dimension, ñaari dimension, ñetti dimension. Fii la, c'est la dimension de l'intellect qui se situe à la station 44. Man di c'est le point limite de la possibilité de retour de l'intellect par ses propres moyens. Kon da ngay gis ni malaayka yi mënuñu paase lii nu doon def, parce que bu nu jëloon lekk nekk nit. Or nit, comme niñ koy waxee rek, def naa fi benn émission, mbuus la boo xam ne Yàlla dafa xar ci kaw, bëtt ci suuf. Malaaka lu set wecc la. Nit mbuusum sobe la. Kon bu fekkoon ne malaaka yi wëlbatiku noonu lekk ci num ñamu Ibrahima wi, dañuy transformer nekk nit, des anges déchus. Moo tax laaluñu ko. Mais kon 990 mooy lan? Mooy huwa nabiyul azim, nabayul azim, mooy la grande nouvelle. Mais grande nouvelle bi mooy lan? Fa nu jëme mbir ma mooy mu jóge ci ñii dem ca ñële. Moo tax waarisul na nu bootul Yanqooba, parce que dinañ ci ñëw ci taarix wala buñ ciy ñëw ci passation de consigne bi nin ko defee, dinañ wax Yanqooba, parce que Ibrahima dafa am ñaari doom, kenn ki di Ismaïla, kenn ki di Isaaxa. Isaaxa moo jur Yanqooba, Yanqooba moo jur Yusufa, Yusufa moo ñëw Misra. Kon transmission bi nga xam ne donc moom la ñuy def, moom la malaaka yi doon def, nu ngi ko roof ci Ibrahima bi nga xamee ni dem na ba fit wi dem, yëg-yëg, parce que diine yëg-yëg la. Kon ba mu yëgee ni ñii du nuy nit, karaw gi taxaw, fit wi dem, moom la ñuy wax ni mooy nakirahum wa awjasa minhum xiifatun. Mu jàpp 1461. Ma ne donc après le contrôle et la transmission au niveau d'Abraham, donc bi nga xamee ni ñoom contrôlé nañ ko, yépp dox, dañ ko transmettre yëpp yi. Donc ca tiit ga lañ ko roofe yëf yi. Donc projet global bi nga xam ni soppeekuwul, ni mu wàcce noonu lañ ko fekke ci Ibrahima, mooy li Yàllay wax ci Alxuraan: wa bi xaq anzalnaahu wa bi xaq nazala. Nu contrôlé ko, kon gis ni ni mu wàcce amul benn dérivation, dara changé wu ci. Moo tax nun ko laa taxaf, bul ragal nag. Kon bul ragal, na sa fit dellu si. Laa taxaf jàpp 1111. Nu ne la luy 1111? Nu ne mooy taqraa u, mooy cachet. Xam nga boo fekkee ne da nga bind lettre di ko envoyé quelque chose ba pare, boo bëggee woon ni yow la, da ngay jël benn cachet tamponné ko. Tampon bi nga xam ne moom la yonent, moom la malaayka yi defal kii nu mu Ibrahima, mooy laa taxaf, bul ragal. Kon luy laa taxaf toujours nun la mooy axtalafu. Kon da ngay gis ni mooy alternance bi. Kon alternance bi mën na nekk parce que contrôlé nañu, dara changé wu ci, yëpp yi baax na. Kon alternance bi war a commencer. Nu ne inna arsalna ila xawmin luut. Nun ko yónni wun na ci yow parce que yow tu es zéro faute. Kon ca Luut la nu jëm. Kon lii mooy ñaari aaya yi nga xam ne moom laa waxtaane woon bële passé ci 5 minutes. Waaye dama leen di wax ni li duuf ci nag wi xajul ci kàddir gi. Am na yu bari yoo xam ne dama koy tëb, manunu di jël aaya par aaya di ci dem, kon fii 10 at yi duñu jeexal. Kon dañuy jël aaya yi nga xam ne moo ëpp solo rek, Nu koy waxtaane tey. Lan la ñuy waxtaane? Mooy Ibrahima ban ko contrôlé ba pare, lan lan ko jox. Kon laa yéen yi commencé leen, parce que fii la seen yëf commencé. Waaw, l'origine des Layènes ou le souci d'Abraham. Ibrahima dan la ni Yàlla ba mu wàccee nit ci kaw suuf, nit ñi di yokku, di multiplier wu pendant 120 000 at. Nu xëy la nu def yépp, nu bëgg ko sëf, jële ko fa mu nekkoon, mu ñëw te nit ku ñuul ki, nu jox ko seen jigéen, mu am ci doom. Jigéen ji tudd Ajara, doom ji tudd Ismaila. Waaye souci bi nga xam ne moom la ñu teg Ibrahima, parce que xaayaan ku dégg séeréer la, ki nga xam ni dafa ami gan, gan yi di ñëw pour contrôler ko, mu jël li nga xam ne moom la ñuy contrôler tegal leen ko te waxuñu ko dara. Waaye xam nga ne kooku dégg na. Waaye kon na mu déggee it la yëg la xamee lan ko sëf, mu wëlbati nag interpellé Yàlla, parce que Ibrahima ba muy am 9 at ba temps boobu Yàlla nga koy nattu rek, nattu ko ci xale, nu sànni ko ci ki safara si, nattu ko ci façon bu nekk ba mu ñëw ba màggat, ba léegi téyewul dara loo xam ne mën na xam ne lii mu ko téye mu dal xelam. Mu wëlbati ko interpellé Yàlla nag, ni ko man daal bu ma sañoon nga wax ma nan la ñuy dekkale ku dee. Kon boo demee ci Baqara, nga dem ci aaya 260, donc sourate 2 verset 260, Yàllaa ngi ciy wax: wa is qaala Ibrahima rabbi arini kayfa tuhyil mawt xaala awalam yuumin, mu ne xaala balaa walakin liyat mayna xalbi, mu ne xaala fa xuz arbaatun mina tayri fa surhuna ilayka summa ajal ala kulli jabalin minhunna jaz'un summa adhunna yatinaka sab'an wa ahlamu anna allahu azizul hakim. Dan ni bi nga xamee ne Ibrahima wëlbatiku na ni Yàlla rabbi, te bu ngeen xoolee bu baax amul benn yonent bu naan Allah, rabbi lay wax, parce que Allah nekk ca kaw, rabbi moo nekk ci suuf. Kon bu ne rabbi, yow sama boroom, maa ngi lay dama bëgg nga won ma nan ngay dekkaleek lu dee. Waaw, xam nga lu tax ay nit ñoo liggéey ba nekk xam-xam buy dox man ci lu ne, wëlbatiku ni dañ ko bëgg a jox ñiy ñëw fii 10 at, 10 000 at, ñu rey xam-xam boobu ci jëfin, dugal ko ci mbindin, nu rey ko ci jëfin, indi ko ci mbindin. Kon bu fekkee ni mbind mi jëf ju dee la wala nit ku dee, moo tax bu nu dee jëlee alxuraan Muhammad bi dañ ko tëral, Kon bu deewul it ma ngay nelaw. Or wax na ni ci Alxuraan kiy dee ak kiy nelaw la Yàlla yemale. Kon bu fekkee ne du ñu jël yëpp dëxëñaat ko ci ab Ibrahima, rey ko wala bokk nelawal ko, wàññi ko, dugal ko ci Ibrahima, moom souci mooy nan la ñuy def, nan laa koy dekkale, mooy problème bi. Mais di leen wax aussi ni temps boobu nga xam ni ma ngi laaj loolu, fekk na mag ñoo nga xam ni ñoo doon ñoo woo Ibrahima jox ko seen doom, fekk na dowale nañu xam, dowale nañu leen doon nëbb bu yàgg. Loolu noonu nëbb, loolu nu dowale, moom la nu indi fii ci xunt bi. Kon laa yéen yi def naan yont Yàlla Ibrahima ñëw na fii, déedéet. Lan ko sëf moo nekk fii. Te taarix bu ne bu fekkee ne dañuy wax, nga jële ko ci nit, wax ko nit sa doom, sa doom wax ko doomam, doomam wax ko doomam, bu yàggee wax ji mu ne soppeeku complètement ba nga xam ni lanu bëggoon a wax dafay wuuteeg la nga xam ne moom la ñu wax. Kon dama ni nan la ñuy dekkale ku dee, moom la lébu yu yore. Bu ma ko waxee nag nit ñu bari dana naan kii lu muy wax, waaye lébu yi may déglu xam nañ loolu, parce que dafa am ay gardien. Lu tax bi tubaab bi ñëw fekk na fi une organisation bu doy waar, te dañu dem ba islam stabiliser yëpp yi ba nga xam ne ñemeetuñu def yenn yi rek. Waaye lu nu manul amul. Ah, du moins lu nu manul woon amul. Kon ñii nga xam ne ñoo fi nekk di ma déglu, buñ ko mënatul it war nañ ko jàngaat, wala buñ ko jàngul it Yàlla dina indi ci ñoom koo xam ne dina wëlbatikuwaat man ko tàggataat. Kon ca yont Yàlla Ibrahima booba Isaaxa juddoogul, parce que ba bi nga xamee ne teg na pro kii nu mu tuddati test bi ba pare, dan ko ni dan lay jox benn nouvelle bu neex. Mu ne lan? Mu ni dan lay dinañ la ci Yàlla nee na di nga am doom, dina la jox doom bu am xam-xam. Kon booba Isaaxa juddoogul. Li may wax fekk na booba nu jëli mbir ma yi bu yàgg déplacé ko. Te bu nuy dem au fur et à mesure dinaa leen wone nan lañ ko déplacé, parce que foofu la relais bi nekk. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi may déglu ci lébu yi, seen aayaa ngi. Waaw, mu Yàlla lu mu ko tontu ni ko awalam tuumin. Waaw, xanaa yow da ngaa gëmul? Mu ni ko aha kañ, gëm naa, waaye dama bëgg a tooyal sama xol, parce que ku yàgg ci yoon wi te yëgul dara wala gisul dara, téyewul dara, bu sañoon li mu yore dina xam lan la ba man ko sago wala mu mën a yëkkati dënam. Yàlla ni ko jëlal ñetti ñanaaw, ñetti ñanaaw yooyu nga rey leen, daggat leen, jaxase leen, nga jël ci ñeenti xibla yi, bu ci nekk boo dowee 100 mètres teg fa benn dank, dow fii 100 mètres dow teg fa benn dank, dow fii 100 mètres teg fa benn dank, dow fii 100 mètres teg fa benn dank. Danku lan? Danku ñeenti yàpp yu nu jaxase. Mu pare nun ko ñëwal ci digg bi, mu ñëw ci digg bi, nu jox ko benn wax, mu wax ko, donc ba fëleeg morso yàpp ba fëleeg ñu yëpp yëngatu, nu ñëw ba ñeenti ñanaaw yi àndaat naaw dem. Kon fii dañ lay wax ni kon dekkal lu dee ma am na, mën na nekk.
Wala yee kuy nelaw yet man na ne. Parce que dama leen di wax ni keroog ba yëpp yay ba nuy séparé mbir ma, ñii dem Màkka, ñii dem, ñii ñëw Sénégal, mais dan la ni Màkka nelaw nanu 5000 ans soog di jóg. Ba nuy jóg nu ne la dañ fa indi symbole nit muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye coono ba mu ci dal pour que nit ñi mën a dégg li muy wax ak ni mu coono bi mu ci dal pour que nit ñi mën ko mën a ànd ak moom sax liggéey, def nañ ko lu ne. Fii indi wunu forme bi, li ci biir forme bi la ñu indi, loolu mooy dekkal, muy xel mi, ruu gi ak yaram wi. Def ko ci ñetti point, waxtaan nañ ci mu jàpp alxilaafatu. Kon la woon Màkka, la mu na jëm, na mu jóge Màkka bu fii gën a difficile fuuf, parce que waroon na ba pare. Ku ci nekk da nga naan man la, waaye bu fekkee ne xel rek dafay taxaw moom jëmm ne man la, fan la koy nekke? Ruu taxaw ni man la te yaram nekk fa, nan lay demee? Yaram taxaw ni nekk man la te ruu nekku fa, xel nekku fa, nan lay demee? Dama ne ñett ñii nu samp ci Sénégal depuis temps boobu ma lay wax, avant Ibrahima nu koy jox fonction bi, dañuy déggoo par force. Xaw ma nan la ñuy def ba déggoo, xaw ma nan lay Yàllay def ba indi fi nit koo xam ni dina wëlbatiku mën a tàppe xol ya, tàppe nu ànd, waaye lu buñ ko deful musiba am. Donc kon loolu mooy lii nga xam ni moom la ñu doon jàngat ci départ bi, mooy bi nga xamee ni yonti Yàlla Ibrahima contrôlé nañ ko ba pare, liñ ko jox bu ne rabbi arini kayfa tuhyil mawtu, mu jox la 1470. Retenir leen kii bi, chiffre bi dinañ ci dellu si waat bu nuy def développement bi ci relais bi. Awalam tuumi jàpp 573 jàpp Baisu. Baisu mooy celui qui ressuscite. Ah yow kon Yàlla ni ko, mais yow kon yow mënoo dekkal. Mais dekkal bi ñu koy wax mooy mahrifatul xalbiyatu, mooy mahrifa, mooy xam-xam bi nga xam ni dafa nekk ci biir xol, ci yàpp bi xol mu nga liggéey ci ni ko Yàlla waxe ba mu wëlbatiku, ba mu taxaw. Kon xam-xamu xol lay nekk, waaye du xam-xamu xel. Mu ne aha kañ, waaye dama bëgg a tooyal sama xol. Gis nga moom indi na fi tooyal xol bi, waaye tooyal sama xol bi muy wax, boo ko jëlee muy 432 dafay jàpp yàqi na aqlu, mooy nga am lu la wóor ci xel, parce que xol fa la yëg-yëg ne fa la xam-xam bi nekk, waaye xel a koy segg. Kon bu fekkee ni moom dañ ko ne ndax man nga ko, mu ne donc mooy mahrifa, mooy xam-xam bi nga xam ni ci jaamu Yàlla rekk nga koy defe ba mu taxaw, parce que da ngay excité yi nekk ci sa biir ba xol bi taxaw. Moom bi mu ko waxee daf ne aha kañ, waaye dama bëgg it ci certitude xel mi man ko taataan, man ko dégg, parce que lu nu sotti ci sab xol te mënoo ko dégg, débordement bi bu amee nga dekk dof wala nga fëlëñ fëlëñ wala rangoñ tuuru. Kon mu ne adduhu wooteel, adduhu mooy wooteel, ya tiinaka samian, mu ne dinañ ñëw, dinañ ñëw. Mais loolu pour lan? Nu la pour won la ne Yàlla moom rekk am doole, moom rekk am xikma. Nga calculer ko mu jox la 1438, jox la laa yushrika Fii uqmatin ahadin mooy boo bëggee am loolu nga taxaw jaamu Yàlla ba yëpp yi ñëw, nga wax mu ñëw, doo boole dara ak Yàlla, doo ko booleeg dara, loo ko booleel yàq nga ko. Kon yéen ñi nga xam ne yéen ay laayeen yi, nee naa la sës naa, wan naa leen fa ngeen démarré. Léegi dañu nun ànd ba keroog nuy ñëw ci xunt bi. Ñun dañuy dellu si ci relais bi. Kon bu fekkee ne ki yëpp yi ñëw na, muy malaaka yi contrôlé nañ ki Ibrahima, mu yëpp dox. Ibrahima wëlbatiku am lu muy réclamer, dama bëgg mën a dekkal te joxunu ko ko. Lu tax? Parce que li may wax rek, Olof Njaay def ni kuy séddale du ñàkk. Kon am na loo xam ni say ñoñ rek nga koy dencal, waaye ñeen ko xam ne ñoon lañ ko dénk, ndax dinañ ko mën a yëkkati? Parce que loolu dootul diine. Wala bu dee diine yi, diine yi nit, c'est-à-dire nit ki ci boppam la mu tàggate Yàlla, jaamoo ko Yàlla ba nekk en ce moment là xalifatul fil ard, bu nu ko wëlbati koo denc ko fenn nga war ko génne, di nga taxawaat ci udóot yi nga xam ne Yàlla moom la teg ni boo fa awul doo fa egg. Kon Yàlla na Yàlla def ñi nga xam ne ñoom lañ ko sas ñu dégg ko, wëlbatikuwaat nekkaat nit, xool nan la ñuy defee. Nu ñëw ci programme bi nag, dañuy continuer au fur et à mesure yi lu loo ci moom, lu ngeen ci moom rek dinaa leen ko wax. Ni bi nga xamee ni Yàlla ma ngi waxtaan ci Lóot, parce que nee woon naa leen yonent Yàlla Ibrahima, histoire bi ñu ci def ñeenti pàcc lañ ko doon pàcc. Benn bi mooy histoire boppam, bi ci des mooy histoire ak islam Ismaïla, bi ci des di histoire am ak Isaaxa, bi ci des di histoire ak Lóot. Mais Lóot bii nga xam ni moom la moo fekke Ibrahima booba Ismaïla ak Isaaxa juddoogunu, moo leen mag fuuf. Kon or mooy témoin bi, loo tey témoin relais bi nuy joxalante. Kon nanu seet alxuraan bi mu koy indi nan la ko indee. Nun la da ngay dem saar bu tudd Huud, mooy fukkeeli saar ak benn ci alxuraan. Mu fay wax ci aaya bi mu koy waxee, bi nuy waxee bi malaaka yi demee di interpeller Lóot ci 81 la. Kon nga gis ni bu nu jëlee août mooy jàpp 15, saar wi jàpp 11, aaya bi jàpp 81. Nga jël donc 15 mooy ayad, ayada mooy lu nu confirmer. Nee nan ma heure bi jeex na. Kon li wóor mooy dañuy wëlbatiku aaya baa ngi moom la ñuy waxtaane prochaine fois. Aaya bi buñ ko waxtaanee ci laay ba complété ko attaqué tarixa tijaan yi. Kon mu ngi ma coloré nanu wax rek a saar bi taxaw ne saar bi boo jëlee nin ko tudde Uut, benn yonent la bu tudd Uut, bokkul ci ligne Isaaxa, ci ligne Ismaila lay bokk. Mu jàpp ayada mooy kiy confirmé. 11 jàpp waada mooy jàpp li nu suul te muy dund. Parce que boo xoolee boobax lii ñu Ismaila dañ leen a suul te nuy dund, c'est-à-dire kenn dootul wax ak ñoom. Pourquoi? Parce que ñoo ngi toog di néggandiku. Kon enterré bi, enterré vivant bi loolu lay taxaw. Nga ñëw ci 81 mu jàpp ka anatun mooy prophétie.
Mooy li nga xam ne Yàlla daf ko teg mu nga mën a deviner, di def divination ni lii dina am, lii dina am, wala nan aw fii, wala lii la ñu war a def. Nga def somme bi 15 plus 11 plus 81 bu jox la 107, jox la baydatun, mooy nen. Kon nen bi nga xam ni moom la ñu teg ci saar boobu, muy relais bi nga xam ne moom la ñu war a daw. Teg leen seen baaraam foofu, ci la ñuy waxtaani la sunu prochaine émission. Di leen wax ni xëy na sax kii mi ñun benn heure dafa gàtt ci ñun lool, waaye nag nu ngi koy sante Yàlla. Di leen wax ni gëm leen seen bopp. Billaahi, man ngeen a dégg lii may wax. Jànguma fi jàng bu nu mën a wax, dugguma fi université. Alxuraan bi bu ma koy liir sax yéen a ngi wax. Moo tax maa ngi wëlbatiku di ko sante ñi nga xam ne keroog bi ma nee léegi damay mokkale arxaanu téye ma ni ma boo ko defee ñi jàngul dañ naan lii kon kenn mënu ko, kenn du ko man. Kon foofu la ñuy yem ak yéen, di leen joxaat daj daje ba beneen yoon. Yal na noppi bi Yàlla bàyyi, wéral cër yi, wéral xalaat bi, wéral yépp ba semaine prochaine nu mën a continuer émission bi ba ku ci nekk gis ci sa bopp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Salutations et prières également à Serigne Sidi Mokhtar Mbacké.